Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bien avant ñëw naa këram, yàgg naa ñëw këram, parce que sama première, naa ñu ko waxatee, clip mu mës a génn ci àdduna, këram lañ ko enregistré. Mais liggéey nañ 3 ans yoo xam ne bu yàggul dara la ak Youssou Ndour. Mu nekk papa bu baax, vraiment papa bu baax boo xam ni man dama yor ay vidéo souvenir yu bari ci moom. Mu nekk nit ku yiw, sëñ Babacar, bari na lu ñu koy waxtaane man ak moom. Kon dañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla boole kook Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu gën a suude seen diggante bokk na ci li ngeen bokk ak Serigne Babacar. Loolu am na lu bari lu mu seen diggante.
Waaw. Ak li ñu boole liggéey, mu nekk mag mu yaru, comme li may wax chaque jour rek. Ah, ñoo ngi koy jaale Youssou Ndour ak ñëpp vraiment.
Depuis génn àdduna sa frère soxna Mimi Seck.
Waaw, moo tax nag si ma sax lii mënatuma sax lii vraiment.
Sori na ci yow.
Waaw, mënatuma sax lii. Dañ ma koy tere souvent sax bu dëj amatee bu ma dem, parce que mënatuma vraiment. Mais maa ngi koy jaale bu baax, di ko baale jaale àdduna bi yëpp, di ko jaale nag suñu papa Youssou Ndour ak Mbaye Dieye Faye. Vraiment liggéey nañ liggéey boo xam ne papa Jimi vraiment amul morom, amul morom. Waa kër am nuñ koy waxee sax, waa Super Étoile, ay mag yu yaru ñoo fa nekk vraiment. Doo xàmmee kii lu ñu liggéey liggéey liggéey, bu waxtu julli jotee, papa Jimi day teg guitare bi ne day dem julli ji. Billaay wallaay.
Tey Nga def ci moom ci bëgg Serigne Babacar.
Vraiment. Waaw.
Ku ko xam seede na ko.
Waaw.
Loolu lan nga ñu ci mën a wax?
Bari na lu ñuy waxtaanee ci moom ci loolu, parce que man fii laa dëkkoon, fii si ginnaaw, man ak moom sorianto wuñu woon. Souvent dañ doon daje si buntu këram. Mais ñoo ngi koy ñaanal daal bu baax a baax daal, di ko wax ni yàlla na ko Yàlla yërëm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Témoignage yi bokk na ci ku ëmbal la woon, ku modeste la woon.
Waaw, modeste.
War a mën a jàngee ci moom.
Modeste, yaru.
Célébrité ki mu doon sur le plan national.
Modeste yi, yaru, yamale ñëppay tout. Donc ñun ñu liggéey ak moom, ñun xam nañ, parce que tout récemment ànd nañu Paris, mais day mbalak ba nga xam ne day mel ni comme si que sax kii nekkul artiste bu mag. Billaay wallaay, dama koy poser des fois ay question: "Papa Jimi, c'est pourquoi yow ak nit yi bokk leen ni ngeen di guitare?" Mu ne man dama ci am ñaan. Mu ñu expliquer, muy wax, ma ne ko looloo tax sax son guitare bi man du ma koy dégg lu bari. Mais nga xam ne ay mag yu yaru lañu vraiment. Super Étoile, man comprendre ma, billaay wallaay, ndax liggéey gi Youssou Ndour rek dafa nekk beneen affaire, mais ñu nekk ay mag yu yaru, muy moom, muy Mbaye Dieye Faye. Dama am ay vidéo souvenir yoo xam ne ci moom, bu ñëwee répétition day dama ci am partition boo xam ne moom bu ñëwee loolu la may woowee. Donc loolu dafa nekk, waaw, démb daal vraiment, démb ak tey, ah, doy na waar daal, doy na waar daal. Nañu delluwaat ci Yàlla nag vraiment, ñu delluwaat ci Yàlla bu baax a baax, nañ delluwaat ci Yàlla. Waaw, fi jamono toll, nañ delluwaat ci Yàlla bu baax a baax. Waaw, ñoom daal ay mag yu yaru lañu vraiment. Super Étoile ay mag yu yaru lañu. Papa Youssou Ndour nag, ah, dina amaat beneen guitariste kat, waaye Jimi Mbaye dem na.
Waaye ku mel ni Jimi du yomb.
Dootul am, amul sax.
Jërëjëf sama papa, ñu ngi lay mas, ñu ngi lay mas, ñu ngi lay mas, jërëjëf.
Allahu akbar.
Salaamaaleykum ami et fidèle internaute, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci suñuy différentes plateformes, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci sunu borom la ñu jóge woon te ci moom la ñuy dellu. Ki nga xamante ni moom la ñu ñàkk doonoon kenn koo xamante ni sénégalais yëpp xamoon nañ ko ci yaru, waaye ci mbaax, waaye ci nit koo xamante ni ku amoon yitte la, moo di sunu papa Jim Mbaye. Bi ñu fi ñëwee nag fekk fi sunu papa Secka, du ñàkk ñu waxtaan ak moom. Papa, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu internautes yëpp nag, di wax li ñëpp war a wax rek, muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ñaan Yàlla fii mu jugee fa mu jëm, Yàlla na ko ko gënal, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe.
Papa Njim Mbaye doonoon nit koo xamante ni àdduna wërngal këpp seede nañ mbaaxam. Yow nga nekk koo xamante ni yéen a bokk ci benn milieu bu nga nekk, tey lan nga jot a jàng ci ki nga xamante ni moom la fi sunu borom jëlee?
Waaw, man nag Yàlla dogaloon na man ak moom dañoo bokkoon luñ mënta séddoo, muy Serigne Babacar Sy. Maanaam suñu affinité, Serigne Babacar moo ko yokkoon. Ku ko xam dëgg xam ni ku bëgg Serigne Babacar Sy la. Taalibe Cheikh dëgg la. Waaye ku bari woon jàmm la nag. Koo xam ne fu mu la gis.
Lu mu gàtt gàtt dina la mbalak. Nit ku baax la, waaye ku mënoon li muy def tamit lool la. Yal na ko Yàlla yërëm. Yal na ko Yàlla xare ca àjjana yi gën a kawe. Waaw.
Seede yëpp doon benn ci jëmmam jooju nga xamante ni maanaam li nga xamante ni moom la ko sunu borom def, yëgu ko woon, yëgutoon succès bi lool. Loolu lan moo koy def ci doomu aadama?
Waaw, xanaa suufeel sa bopp, parce que boo suufalee sa bopp, Yàlla moo lay kaweel. Moom nit ku suufeel boppam la, waaye nit ku Yàlla yëkkati woon la, ndax nag métier bi mu doon def, mbooleem kuy doomu aadama te xam dara ci loolu rek, nangul nga ko ni ku ko mën la woon, waaye ku ko baax, ku ci baax la woon trop nag. Waaw.
Tey mu mel ni yéen ñàkk ngeen, waaye ki nga xamante ni moo di frère am, ñu ànd plus de 40 ans, mu di Youssou Madjiguène Ndour, tamit moo ñàkk.
Waaw, Sénégal gépp moom lañ koy jaale, ndax ànd bu yàggee rek, comme ni ko waykat bi waxee, dëgg la. Nit bu ngeen àndee lu ëpp 20 at rek, parce que Yàlla boole lañ ñu fondeendoo lépp nag. Super Étoile, ñoom ku leen xam-xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, famille la. Mais nag moom nag mu nekkoon ci kenn koo xam ne ku baax la, ku bëgg jàmm la, waaye ku yéene ñëpp jàmm la woon. Waaw.
Lan ngay dénkaat ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi pour ñu gën a rafetal? Ndax yaakaar naa liggéey bu rafet am na solo, ndax moo waral bësam bi daal di mel nii.
Waaw, xam nga àdduna moom moo fi amoon lii, jóge na fi rek, ci lay mujj. Ñun ñëpp, yal na yeex, kenn xamul kan mooy topp ci moom. Yal na ko Yàlla xare ca àjjana yi gën a kawe. Di wax ne ndaw ñi nag, comme koo mën a doon ak loo mën a doon, rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy ñoom, ñun la ñuy tudde borom tur yi. Tur nit waru koo def arme di ko géere, ndax tur la nit di njëkk a ñàkk. Maanaam saa yoo faatoo, li ngay njëkk a ñàkk mooy sa tur, parce que boo xisee faatu rek, néew bi la ñuy wax ak koo mën a doon. Indi leen néew bi, sang leen néew bi, ndax denc nañ néew bi. Di wax ndaw ñi rek, comme lépp nag fii la ñuy mujj. Yal na Yàlla may ñu ñu rafetal. Yal na ñu Yàlla jubal te saxal ñu ci, te may ñu ñu xiir ñu ci boppam pour ñu jaamu ko. Yal na Yàlla def jàmm. Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.